Rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala hawata illa billahi al-aliyyil azim. Di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen béggee, di leen safoo. Comme que ñu ngi ci événement bu nganda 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 nganda, le grand magal de Touba. Tey xam naa xel yëpp dina dem ci Alaaji Baara. Ku ma xool rek dina xam ni tey Don Diego du saoudien, tey Don Diego Mbàkke Mbàkke la. Ma ngi génn ci Alaaji Baara bu sëñ Fallou Mbàkke, borom galas baayu benn, borom na am moo am. Tey nag dama bëgg lépp am, lépp nekk dëgg. Ñi ci tali bi, ña ne Touba, sëñ Moustapha Bassirou anamu ndeysaan, may bëggee Cheikh Modou Gueye mi nga xamante ni mooy jàmbaaru sëñ Moustapha Bassirou, ña nga fële ca Touba jannatu. Di bëggee Njéeme Cuun, gaynde gayndel maam Jaara bu sow bu Poroxaan, soxna Njéeme Cuun di soxna ci ndeysaan, di soxna ci Cheikh Modou Gueye. Di bëggee magam ja soxna Cuun, di bëggee famille bi ñoom Penda Kumba, ah maa ngi bëggee Bintu, di bëggee Rabi maam Masa, di bëggee Koko, di bëggee Mam Bousso Bousso Gueye, di bëggee Bébé Fa, di bëggee ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi Touba, sama mbokk yi, sama waa kër yi. Di leen safoon nag, di leen wax ni ñu ngi dugg ci ñe nañ ci dugg ci màggal bi ci bisimillahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu président de la république, mon ami, di nuyu la grande dame adorée, di nuyu samay soxna, sama yaay, samay doom, samay am di jàmm, di nuyu sama médecin boobu Malick mi nga xam ni Malick Cissé moo ma faj tey, di nuyu maire Sagna te naan ko Ila Touba. Di leen wax ni nag ma songi Fatou Lawbe moo wax ci Alaaji Baara tey, parce que fii laa génnee Baara Aminata, Baara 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 Galas Kaltum, Baara Alaaji Baara, Baara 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 Galas Amina. Demal ma Fatou Lawbe ma ñëw. Ba pare dugal nag sama invité yoo xam ni vraiment lu ñuy wax ci da li dañu correspondre ak màggal gi. BM ñu ngi ñëw léegi, ngeen gis leen, xale yu doy waar, Yàlla may leen xam-xam. Ma dalal sama waay, ma dalal waa 2BM. Très bien. Rek tur bi?
Malick.
Maa ne bàyyil ma bàyyi la nga nuyoo ak seen bépp, ñu ngi lay xool.
Bon, maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan. Di nuyu képp kuy seetaan 2S. Di nuyu sama waa koñ Poste Thiaroye Lamsar.
Ak sa sama koñ la.
Feneen sa diwaan.
Waaw.
Ñu si benn.
Ndeysaan.
Bon, amuñu ñu dul ñoom, ñoom la ñuy bëggee quoi.
Di leen di Tiitaroo ñoom.
ñoom la ñuy nuyu. Di nuyu Sénégal nag.
Merci.
Sànq ba léegi appel yaa ngi daw. Tout Bon voilà, kenn ku nekk di wax.
Billaay. Oh oh. Ndeysaan.
Xam nga, mais nag teewul ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, xam nga, di leen ñaanal ñu dem ci jàmm. Ñëwaat ci jàmm.
Yërmande am ci tali bi.
Yërmande am ci
Tali bi xatul, xol yi ñoo xat. Nañu comprendante, jéggalante, parce que événement la. Rakk ji.
Oui, salaamaaleykum.
Waxal tur bi, gars yi, yow rek lañ lay déglu.
Man Maa ngi tudd Tafa.
Tafisco l'opinion.
Bu M les Oulama.
Yeah man.
Oui, avant tout d'abord.
Oui.
Maa ngi lay nuyu.
Merci.
Di kontaan trop si nit ñi accueillir.
Tout à fait.
Ndax loolu dafa rafet. May nuyu Sénégal bi yëpp, di nuyu monde bi, ndax 2S moom monde bi.
Da ngeen di def Dëgg la, waaw.
Comme ni ko Malick waxee nag, duma si jaaraat quoi.
Milk, oui.
Mooy que ñu ngi nuyu waa koñ bi, di nuyu fans yi, di nuyu les jéeweuses ak les jéeweurs. Ndax loolu moom mooy suñu slogan. Xam nga, ndax wàññi boo gis tamit si benn lay commencé, balaa feneen sa diiwaan. Kon ñooñu moom amuñu seen fay quoi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yeah.
Très bien. Malick, ngeen commencé son bi mu def ñaata time ngeen ko commencé ba léegi seen single bi?
Single bi biñ ko defee léegi mu mat ay bon 3 4 mois.
3 4 mois. Pour ci gàttal, xam ni événement la, gars yi ñu ngi yàkkamti, yow yaa gisal sa bopp, àdduna yëpp a ngi woote, rajo bi fi mu ne nii bloqué na. Ñu dem fa xool seen clip bi, la ngeen ca wax, message ba ngeen ca lancé. Loolu tamit c'est important. Waa Touba Mbacké Bala Isak Sadio, waa Daaru Khoudoss, Daaru Minam, Daaru Marnaan, Touba Belel, Guy Mbind, ñeen ñëpp maa ngi leen di bëggee. Xel comme Daaru Muxti, Maam Thierno Ibrahima borom Daaro, gaynde Sëriñ Modou Kara, maa ngi lay bëggee général, di bëggee sëñ Mamadou Moustapha. Demal ma ñëw 50 tapis vert, let's go.
Faute de discipline, les victimes des accidents de la route se multiplient, s'amplifient et dont je qualifie de défis. Disons halte à l'indiscipline.
Ku si am pexe na si jóg, bakkan yaa ngi jeex si kaw tali bi.
Lu fi am ci accident daa bëri lool te tiis. Bu dul Njaga Njaay di camion, car rapide mbaa bis, oto bu saaraan mbaa fel ku doon jéggi, chauffeur buy nelaw wala boog da doon jëkkante. Quel danger, dawal moto sans casque. Am na sax ñuy mandi di dawal, 2BM ñoo koy litte. Nañu xoolaat ki ñuy jox permis, dafa war a am responsabilité, jàng xam code de la route, am conscience, bàyyi dawal di waxtaan, wuyu téléphone bokk na ci luy indi musiba yi wàññi fan. Tali bi yaatu, oto yi néew, xol yi xat, oto bu këpp ku doon dawal daa mandi ba ne tat. Ku si am pexe na si jóg.
Gisal ñi di njëkkante ci kaw tali bi, chauffeur bi mandi di dawal ba fel xale bi. Xoolal alkaati ger ci digg tali bi, nguur gi jël matukaayam jële fi laisser-aller bi, cédez le passager.
Bañal, bul déglu ku la naan gaawal, defal ndànk, yoonu jàmm soriwul, mën nga dawal ba bàyyi doo dégg tëll soreewul. Bul déglu ku tardé, oto kenn du ko surchargé. Boo sonne bul forcé, soo paane wàccal tali bi, teg signal daw ali bi, bañ xaar ay nit nga yàpp du ay xar del. Passé visite technique, fay sa assurance oto, kenn du ko dëbb daaxee, mécanicien bi defaral ba mu baaxee. Secours ci say pneu, choc yi ëpp na, tenkuy daaw dawal ku lay wut sell la laaj da ngay wut aajo wut takk gàllaaj. Chauffeur bul naan, bul fanaan cakaay, bul dawal mukk di def ay bagaay, accident yi léegi am pagaay, dawal sans permis mbaa nga am ko passé woo ko.
Aju guddi lépp na tekk na selaw, aju guddi ki ci volant bi mi ngi nelaw, yaay ak doom ba jëkkër ak jabar, maam ak sët ba nijaay ak jarbaat, ñoo fu ñu jëm ku ci nekk ngi yuuxu wàlloo, ñun fu ñu jëm ñu ngi dëkkee yuuxu wàlloo. Gisal ñi di njëkkante ci kaw tali bi,
Accident yaa ngi bëri loolo, waaw, ne yaa ngi dee ci tali bi, wuy ñaaw na lool. Mama, mama yoo, nañu jéem a defar suñu xol yi, yaatal ko. Njëkkante bi ñuy njëkkante ñaaw na loole. Xëccoo bi ñuy xëccoo ba accident yi di bari. Wi may mama jàll, waaw, ñu bañ a xëccoo. Wi nañu yaatal xol yi, tali bi moom xatul yow mi. Bul naan sangara yow di dawal, lii de ñaaw na lool. Baa ngi wuyu téléphone di ko ndir, lii doy na waaro.
Non, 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 macha Allah, macha Allah, macha Allah, Yàlla bu leen cat dugg. Xale yi, li ngeen inspiré wu ci routière bi, ci li ngeen wax ci tali bi. Maam Alaaji Malick daan na ko wax ndeysaan, maam Abdou Aziz Dabakh mooy maam Alaaji Malick, nee na tali yi yaatu na, tali yi day fa yaatu, mais xol yi ñooy parfois ñooy bloqué.
Dëgg la.
Barki Mouhamed, parfois xol yi xat ba serré tali bi, ba xatal tali bi. Te tali bi moom, il faut que xol yi yaatu pour que voyage bi mën a extraordinaire. Ngeen lancé message bu extraordinaire waa 2BM. Ma leen di wax ni, mais Malick, noo inspiré woo, noonu ngeen inspiré woo son bi?
Bon, de ce fait que c'est que daf lu nekk rek da nga koy dund quoi pour nga wax ko. Mais lii ñun dañ ko dund parce que ñun dañ dëkk Tableau Tivaouane. Soo xoolee foofu noonu, ku ne xam ne amul waaw, amul passerelle foofu, amul benn, amul passerelle foofu.
Ci kaw tali bi, man Caaroy Azur laa dëkk, Malick. Merci.
Ñii dañuy jaabante nii, di jéggi di daw.
Dañuy jéggi tali bi, di va et vient.
Ñu xool xam ne foofu accident li fay am dafa bari Xam chaque jour.
Te toujours accident mortel lay doon. Ku fa mbëkk nit. nit mbëkk nañ fa nit sax daw.
Voilà, chaque jour. Waaw, jeex na. Léegi chaque jour que jëfee nag ñuy dund loolu. Ñun en tant que porteur de voix, nekk ay artistes aussi, nekk ci koñ bi.
Tout à fait.
Ñu ne pourquoi pas ñun lii duñ ci jéem def dara quoi, jéem a xeex.
Xanaa contacté wu leen ku mel ni Matar Faye, PDG prévention routière?
Bon, Matar Faye moom ngay wax sax, ñu ngi koy nuyu de passage parce que Waaw, mi ngi ci liggéey, Jàpp na Waaw, ba ci vidéo bii nii sax ñoom ñoo ko réalisé.
Parce que moom it mi ngi liggéey, ah. liggéey bu rafet, macha Allah. Moom dinaa ko jël sax émission. Déedéet.
Xam nga, ñoom ñoo ko réalisé, ñoom ñoo ko jàpp quoi, waa prévention routière.
Prévention routière.
Ñu ngi nuyu ñëpp, madame Ngom, xam nga, tout le monde daal, xam nga, bàyyiwuñu kenn. Mais loolu nag ñu ne nañ def single bi.
Single bi.
Bon, bi ñu ko defee nag, après ñoom it dañ leen ko jébal, ñu xool, xam ne affaire bi tamit aussi, bon, c'est bien travaillé, ñoom it ñu jàpp ci.
Ubbi leen téléphone yi, ubbi leen téléphone yi.
Ci lañ commencé nag di def vidéo bi. Commencé ko lancé ci ay quelques télé. Bon, jot nañ jaar sax yenn, def yenn émission yi.
Tout à fait.
Xam nga, mais yaakaar naa bii sa bos moom.
Mais yàkkamti ngoon ngeen, yàkkamti woon ngeen ñëw ci émission Don Diego.
Ah oui, Vraiment, vraiment.
After work, ah.
Vraiment. Kon Gis nga Don Diego, sànq da nga wax lu am solo quoi.
Yéen a ngi seetaan. Taf way.
Xam nga tey dafa am borom xam-xam, man borom xam-xam laa koy wax quoi. Gars yi ñu ngi ko jàppee waykat sax, mais man borom xam-xam laa koy wax.
Ndeysaan.
Muy Njaga Mbay.
Waaw, Père Ndiaga.
Dafa ne jamono ji, ku mu fi fekk ku nekk war nga fee def lu baax.
Jamono ji. Waaw.
Kon ñun nag suñu jamono ji, dañoo ñëw fekk suñu jamono mu nekk jamono hip hop.
Ndeysaan. Waay.
Jamono pour sensibiliser, jamono pour wax dëgg.
Très bien.
Kon ñun foog ñu xool yenn affaires yi nga xam ne tey day gaañ, ñu jéem si wax. Moom moo tax tey ba ñu xoolee ne accident yi ñi ngi bëri. Accident dafa jéggi dayoo.
Surtout accident
Waaw, surtout année yi passé.
Ba pare y a des chauffeurs dañuy
Xam nga, voilà, dañuy klaxonné. Kon sànq rek ñu ngi koy wax. Am na ñoo xam ne ñi ngi mandi di dawal.
Mais di wuy téléphone di dawal, nga wax ñu sànni la loxo.
xam nga, Voilà, nga wax ñu sànni loxo, indiscipline bi si tali bi. Yooyu yëpp tey ko war a jàppale suñu bopp quoi.
Léegi ci gàttal, Malick ak Tafa, waa 2BM. May ñaan ñu jiitu nekk Touba. Ku ci nekk na nga woote di woote di vrai soxna si mi ngi ñëw wala copain yi, gars yi. Toujours conseil bi nga leen di jox, booy daf leen ndànk de ci tali bi, bu leen yàkkamti. Daw ndànk, dal ndànk, egg si jàmm ak salaam.
Dal ndànk.
Parce que tey fii loo fa gis dafay jeex.
Yes, sir.
Tey léeg-léeg ñu ni yàlla na yéex, yàlla na yéex, mu yéex mu gaaw. Man damay dem jëlal ko ci ligne bi, Malick ne ko allo.
Allo, allo.
Allo. Waaw Malick, man la Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye.
Rakk Baara Ndiaye Bredi.
Ah yeah.
C'est bon.
Naka waay?
Maa ngi bëgg Don Diego.
Ah merci Gouchachi, big up.
Di bëgg waa 2BM yëpp.
Waaw,
merci, merci.
Fant number one laa nag.
Waaw, benn instant.
Oui, jaajëf waay.
Sa kanam.
Waaw, jaajëf waay.
Ok, jaajëf, bëgg naa leen.
Mamadou, Mamadou.
Ok.
Bëgg naa leen bu baax.
Merci Mamadou.
Jaajëf.
Gouchachi.
Kontaan nañ.
Ok, kontaan naa.
Ok.
Malick, yeggali.
Bon, kii suñu rax la. Mën naa ne su benn membre bu nekk ci biir, mooy Brady. Moom waroon na teew sax, mais juste ay affaire, ay gàllankoor moo ko téye quoi. Loolu moo tax moom munu woon munu woon teew ak Yves.
Yves ak Yves même.
Yves, ouais.
Mooy bopp Njañ.
Lañ quoi.
Très bien. Requin mi ngi leen di nuyu, rappeur. Mënul dugg nag, jot naa message am léegi ci
Oui, ñu ngi koy remercier bu baax.
Ñu ngi koy fay, ñu ngi koy fay.
Ñu ngi koy remercier bu baax. Ñu ngi koy remercier bu baax.
Mais donc commencé gu leen def tournée internationale?
Non, pour le moment non.
Label yi, contact yi, dara amagul?
Bon, instant bi nag, parce que ñun lenn ci nekk Waaw, ñu ngi góorgóorlu ak suñuy moyen bopp quoi.
Parce que man ku leen jàppale ngeen dem ah.
Parce que ñun lépp lu ñuy def rek duñ ci xaar, duñu xaar kenn jàppale ñu quoi. Parce que dañuy commencer suñu bopp. Xam nga.
Très bien, dinañ ko jël. Aïcha Jimi Mbaye, ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee Malick, di bëggee grand Jimi. Jël ko, ne ko allo.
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 Allo. Ndeysaan, daw na, daw na bu baax, waaw.
Kooku rëcc na quoi. Bon, pour ci accident yi, parce que dañoo nekk ci màggal. Nit ñi di dem. Xam nga, ñëpp war a dem. Parce que bu ñëpp jógandoowee rek, xam nga, foo jaar mu metti, foo jaar tali bi xat.
Tout à fait.
Aussi parce que na ñenn ñi sax bu ko jaree nañu xaar. Xam nga, affaire nañu xaar quoi, parce que lépp pour indi benn concept la. Concept mooy zéro accident. Ñun même su fekkee ñun, xam nga, ñun suñu slogan la quoi, ñun loolu ñoo ko fi génne.
Zéro Très bien.
Xam nga, zéro accident lañ bëgg ci màggal gi. Même su fekkee, xam nga, après loolu mënul nekk sax, mais nañ ci jéem lu ñu mën.
C'est important.
Xam nga, parce que gars yi nañ sóoraale. Parce que ku ci dawal ba sonn, xam nga, mu wàcc ndànk.
Oui.
Teg benn Noppalu, nelaw, naan Waaw, yaa
nelaw, naan ndox. nga taal benn ci ma. Loolu ma sama benn xarit ndeysaan, waa Voici Dakar, ñu ngi leen di bëggee tamit.
Oui, merci.
Sean nee na ma nuyul ma boy yooyu, parce que boy yu seen single bi dafa riche.
Merci.
Parce que message la.
merci.
Sean day dawal.
Oui, message la. Dëgg la.
Xam nga, Sean day dawal.
Dëgg la.
Te mënoo musutu mucc ba mu dawalal la oto bi.
Waaw, oui.
500 mètres, 100 kilomètres à l'heure wala 200 kilomètres à l'heure.
Dëgg la.
Léeg-léeg dañu ànd, man ko booy ndànk, mu ne ma jéego man ndànk lay def. Parce que dal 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 ndànk, daw ndànk, dal ndànk.
Bon, xam nga sax, xam nga.
Sax man doguma la.
Oui, Taf.
Xam nga kon ni nga ko waxee rek. Daw nànk dal naa en plus ki tamit. Booy xool couple Malick sax mi ngi ko si teg. Mi ngi naan bañal, bul déglu ku la naan gaawal. Dawal nànk, yoonu jàmm sorewul. Di nga bàyyi, di nga dawal ba bàyyi, doo dégg tëll soo reewul.
Akasa.
Kon
mu ni ndeysaan ci ligne bi Serigne Sidi Mbacke tamit mi ngi woote rek Xelkom, nee na ma vraiment kontaan na ci yéen.
Dëgg la.
Borom Xelkom oh.
Ziar nañ.
Moom Serigne Touba rek lay dundee.
Ziar nañ.
Allo.
Allo oui.
Waaye salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye noo tudd ak fooy wootee ak noo gisee émission bi?
Maa ngi tudd Mamadou Ndiaye.
Ah, Ndiaye Diatta Ndiaye.
Ça va bien.
Alhamdulilah, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di bëgg Serigne Touba Alaaji Baara Mbacke.
Waaw, maa ngi woote diwaan Kazak Sud.
Ndeysaan.
Yeah, alors.
Maa ngi bëggee Tafa.
Yeah.
Waaw.
Bëggee nañ la.
Rakku Moussa Ndiaye la.
Way, dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa ngi nuyu passage parce que affaire daf ma neex, daf ma touché trop.
Way.
Ndeysaan.
Kontaan nañ, kontaan nañ.
Dama ci kontaan bu baax.
Way, gars yi fi ñuy woote dafa sori doon jéego.
Ndeysaan.
Ak Malick maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Vraiment.
Ndeysaan.
Xam naa nag Malick xam nga moom, mais vraiment kontaan naa ci album bi
Way, kontaan nañ trop. Nuyu ñu maire bu baax ak famille bi yëpp.
Léegi maa ngi remercier waa 2STV.
Way, merci waay.
Tey ñaari Mouhamed ñoo dugg.
Way, dëgg la.
Mamadou Bale ak Mamadou bi.
Oui.
Waaw, moom Mouhamed.
Ok.
Kon bu ñu fàtte daal ci màggal gi. Te naan gars yi lépp loo leen am, yóbbu leen ko Touba. Parce que Serigne Touba ku ko lebal ker mu fay la guddi. Di bëggee Serigne Sidi Mbacké vraiment Xelkom, moom tamit suñu xarit la, borom kuréel kan kanaal, borom kuréel kan Kamal bi nga xamante ni moom Serigne Touba rek lay nooyee.
Dëgg la.
Nee na ma jéego sa yow ñaanal naa la, may naa la sax oto faf, may la tool Touba Xelkom. Waaw.
Ah ouais.
Kon léegi message ban ngeen di lancer gars yi?
Ah oui.
Ndeysaan, téléphone bi noo yéen yéex naa leen jël ah.
Allo, allo.
Oui, mais
Ouais, wala boog.
Non, dafa riche.
Yeah, wala boog. Naka waar?
What's up, man?
Lépp jàmm ah.
Te màggal bi
Naka waa?
Naka affaire yi?
Vraiment.
Sant boy.
Mi ngi doon.
Waaw, yëngu bu baax.
Waaw, gis nga.
Naka bagage?
Waaw, ñu ngi ci kawam
Bagage yaa ngi nii rek booy, ñu yëpp rek di yóbbu Touba.
Ah.
Ah oui.
Nel tax maa ngi koy béggee ah.
Eh, ñu ngi bëggee ba laaj yi.
lay bëgg.
Oui, maa ngi get affaire bi bu baax.
Oui, non, moom dafa baax quoi.
Oui, nel doon foofu fi mu jàpp foofu la.
Ah, kon bu ma neexee fii ñu ci màggal gi.
Dañuy bëgg rek.
Bëggee rek.
Waaw, mais oui, Kontaan nañ, kontaan nañ.
Waaw, jàpp ci bu baax nag lépp bu baax.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ.
Ñooñu samay gaay la, ñoo dundandoo.
Oui, dëgg la.
Waaw, ñoo defandoo.
Am jom lañu jàpp bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ba pare seen message moo riche, macha Allah.
Dëgg la.
Incha Allah, bu leen bàyyi dara nag.
Du ñu bàyyi dara.
Kontaan nañ trop.
Très bien, lii dafa neex.
Dafa neex.
Lii waykat bi naan lii dafa neex. Lii dafa Parce que c'est bien beau que gars yi woote.
Oui, dafa neex, dafa neex.
Xoola màggal gi ñëpp nekk ci wàccaay bi.
Vraiment,
xat na. Xoolal suba ba léegi ñi leen fii woo ak ñi mënul dugg.
Oui.
Ah, loolu c'est important.
Oui.
Gën leen dolli liggéey bi. Ñun ñu nekk fi pour yéen jàpp ci liggéey bi.
Non, dañ koy gën a dolli. Incha Allah.
Parce que ñun amuñu lu dul liggéey bi. Serigne Touba lii mu am ni tey dafa liggéey.
Dafa liggéey.
Am fit. Te toujours am leen fit, li ngeen war a wax muy ngeen teg ko ci voie bu normal. Ngeen wax ko. Parce que tey dëkk bi tey bu yàqoo, ñëpp la yàqu.
ñun ñoo Waaw, ñun la
Tey kenn du ni Ablaye Wade liggéeyu. Loo bañ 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 Ablaye Wade, di nga di gis di nga ni liggéey na.
Nee am na lu
Tey président Macky Sall na góorgóorlu def, bu mënul doubler mu def loo nga xamante ni ëllëg dinañ ni président Macky Sall moo fi def lii, moo fi def lii. Ñu bàyyi ñoom seen biir tamit rayante bi, parce que Sénégal benn bopp la. Malick, looy wax ci loolu?
Gis nga.
Li nga joxee amour ci tali bi, mais war nga wax ak tamit askan wi ak gouvernement bi.
Non, dafa am loo Oui, dafa am loo xamante ni.
Très bien.
Xam nga Sénégal.
Oui.
Tey benn nit moomu.
Merci.
Sénégal ñëpp ko bokk.
Parce que àdduna yëpp ñu ngi leen di seetaan.
Kenn ku nekk kenn ku xam Kenn ku nekk daf ci am waar woo war a mën a bay.
Wàll.
Ah ouais.
Président xam na yoonam, rôle am quoi, mu def ko.
Merci.
Artiste bi xam na rôle am, doon jël rôle am mu def ko. Mais Sénégal ñun ñoo war, mais du président.
Di xaar bu ñu xaar kenn.
Parce que avant tout il faut ñu jéem a changer jikko yi.
Dëgg la.
Parce que même suñu ay yeneen single yoo xamante ni sax boo ko dee dégg album bi.
Son.
Oui.
Parce que ñu ngi ciy wax, am na benn son boo xam ne changer jikko yi la ñuy wax. Changer les comportements. Parce que instant bii nii Sénégal loolu moo tax mënul avancer. Parce que même lu ñu defar te gars yi bàyyiwuñu lekk di sànni ci mbedd bi, bàyyiwuñu saw ci mbedd bi, war a jéggi ci autoroute gis pont war ko jéggi jaaroo ko xam.
Waxal ak ñoom, ñu ngi lay
Dëgg la.
War a gis pont doo fa jaar nga ne jéggi xam yow foofu bu la fa oto reyee.
Te gis naa ko.
Oui.
Kër Mbaye Fall.
Non, kon moom sax doguma ko. Dafa wax tamit lu am solo ndax clip bi tamit moom da see wax lu am solo.
Way taf.
Mu ne bu oto feesee wàccal, bul nangu ku la surchargé. Gis nga.
Mais lii ba léegi.
Xam nga Gis nga nit ki, am na yu bëri yi nga xam ne yow yaa ko bañ war a bañal sa bopp quoi.
Malick.
Ese yàkkamti kërëb kërëb daw non Xam nga dafa am yi nga xam ne ñun tey ñun ñoo war a wane ay bon exemple ba nga xam ne yi si bëri tey dinañ ko xeex pour mu jóge fi quoi.
yàqule.
Mais du ay gouvernement comme ni ñu koy waxee rek sànq mi ngi koy wax.
Te noonu lay demee.
Suñu Sénégal.
Waaw, suñu Sénégal.
Du question que ay gouvernement ñu jot na ñu xool suñu comportement.
Santul Wade, santul Sall, santul Senghor.
Suñu Sénégal Voilà, lu koy changer du gouvernement.
Santul Diouf.
Soppi jikko yi rek moom moo ko mën a changer quoi.
Très bien.
Xam nga.
Je pense que cette message riche na, am na sens.
Voilà.
Balaa may dem ci ça m'énerve, temps bi xoj nañu tey, da ngeen war a voyager, ma nit ma war a voyager.
Am na sens.
Looy tàggoo ak looy tàggoo, jëkkal tàggatoo Malick.
Bon, xam naa ne lii yu duuf ci xajul ci
Ci li lépp xajul ci li duuf ci nag wi yëpp. Xajul ci cin li.
Waaw, dañ koy taf tafee rek, maanaam xam nga bu ñu fi nekkee tudd tur day metti.
Ndeysaan.
Mais Sénégal la ñuy nuyu quoi. Àdduna la ñuy nuyu. Parce que yemuñu fii quoi.
Ak mère bi, paa bi, frères yi, sœurs yi.
Kenn ku nekk waa nuyu, xam nga sama waa Gàlle.
Famille bi.
Waaw, famille bi yëpp, waa Mbengeen.
Mbengeen.
Waaw.
Waaw, Mbengeen Mboro.
Loolu. Xam nga.
Non, kii gis nga doon jego.
Yeah.
Gis nga nit ki tamit fooy liggéeyee fu nekk rek moom mooy sa kër.
Dëgg la.
Man dafa am barab bi may liggéey bi nga xam ne man foofu dëkkuma fa sax, mais tey ñoom dañoo dem bëgg fu ma dëkk. Muy waa ginnaaw raay, maa ngi leen di leen bigam ñoom ñëpp.
Bàcc Seras rek laa fay sama doomu
Di sama koñ la. Koñ boobu la, xam nga di nuyu Serigne Thiam, xam nga di nuyu ñoom Cheikh Tailleur.
Cheikh Tailleur.
Voilà, ñoom ñëpp di leen nuyu.
Ñoom Baxaw.
Xam nga di ñaanal tamit ñoom seen ASC bi quoi. Kon ñun suñu ASC leen dañ dem demi final.
Waaw.
Ñoom nag coupe bi bañ leen a rëcc, ñu jël final bi incha allah.
Ci kattanu Yàlla.
Waaye maa ASC Manko bi ginnaaw raay.
Doon jéego.
ASC Manko bi ginnaaw
Waaw.
Yes, sir.
Gaaw, temps bi jot na.
Mooy loolu. Waa ETL entente booloo.
Booloo.
Kenn mënuñu leen fàtte quoi.
Yàlla tere.
Voilà.
Xam
Tey koo leen fàtte rek ci man.
Oui, vraiment.
Lamsaar, Poste Thiaroye, xam nga mooy loolu.
Lamsaar, Poste Thiaroye, Thiaroye Aziz jàmm gën.
Tëngéej nag.
Siteu.
Tëngéej.
Sama boy la sa gars yi.
Waaw, Tëngéej sa
maa moom Tëngéej sama koñ la, doomu ndey mag bàyyam surtout maamam.
Waaw, Waaw, maa ngi nuyu waa Tëngéej yëpp.
Sama baay njëkk fa nekk. Alaaji Fàllu ñaanal sama baay.
Fa yàgguma fa noonu mais.
Te doo fa yàgg, doo fa yàgg.
Yeah, ba pare.
L'opinion.
Non mais ma.
Oui, gaawal gaaw ñu dem saa bu ñëwaat.
May nuyu aussi waa HM Grand Yoff, ñoom Ndeye Gueye, affaire yooyu.
Waaw.
Di wax tamit, Olof Ndiaye dafa ne bu dul woon tàkk-tàkk bu nekk ci suuf, kenn du coow saxaar bu nekk ci kaw.
Dëgg la. Kenn du coow saxaar.
Xoolal, dafa am ñi nga xam ne dañu yàgg poussé.
Macha Allah.
Ñu nekk suñu ginnaaw.
Da ngeen am jom.
Muy les jéeweurs ak les jéeweurs.
Les jéeweurs.
Am tamit ak les jéeweurs.
Ak les jéeweurs.
Jéeweurs yi ñoom ñooy ñu góor ñi, jéeweurs yi moom mooy ñu jigéen ñi, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw 2BM les Oulémas.
mooy Très bien.
Ñu am tamit ay gars yu ñu bokkal groupe bi tam, mu mel ni Bredi.
Bredi.
Ñoom Laay, ñoom Bopp Njañ Fall, ñoom Yves.
Bopp Njañ Fall.
Voilà, ñoom di.
Di.
Ñoom ñëpp xam nga ñoom Ahmed 2BM. Ñoom xoolal gars yi daal boo kon lu Malick wax rek.
Metio
Am na ñi nga xam ne boo ko limee rek da ngay juum quoi.
Da ngay juum, da ngay juum,
Mais tamit di remercier tamit waa 2S, di la remercier.
Merci, merci.
Di remercier tamit Senko, Moussa Sène Senko.
Senko, Moussa Sène.
Voilà, lii yëpp moom la tamit quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy lu ma wax sànq rek, bu dul woon tàkk-tàkk bu nekk ci suuf, kenn du coow saxaar bu nekk ci kaw.
Kenn du ni Ahmed mi ngi leen di bëggee bu baax moom tamit, di leen ñaanal.
Voilà, di remercier képp ku ñuy seetaan.
Très bien. Donc gars yi ñoo ko déggandoon, waa 2BM ñu ñëw def prestation bu gàtt ndax yoon bi.
Yes, sir. Yes, sir.
Ngeen dal daw ndànk dal ndànk. Accident yi bu mu bëri. Tey nañu am mention très bien jàppale ma Matar Faye moom nga xam ne mooy DG prévention routière. Moom it day rendre compte. Bu ko defee opération am liggéeyam ci màggal bi lañ koy xoolee ak ci gàmmu yi. Jàppale leen, ñu jàppalante suñu bopp. Ñu dem sans manœuvre, après ñëwaat. Tey dara du day Ila Touba Mbacké Touba Fall bay sa bigee Kumba Alaaji Baara jëpp jëpp dem fi mu ne xel yëpp dem na ci Alaaji Baara ku as ba as bay as fii di as fale sans manœuvre ba ñu dem Don Diego.